Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar bu baax, di leen di nuyu fi nga xam ne saa su ne foofu lañ leen di nuyoo. Tey ñu ngi fii doxantu woon ba Ndek, ñu fekk fii ci école publique bi si Ndek. Donc tey ñu ñëwoon ngir dégtaleen lépp loo xam ne ni ki ni xibaar yi bàyyi ko fii ci goxu Ndondol, rawatina ci village u Ndek. École yi ngeen di gis mu ànd ak seeni partenariat, seen partenaire monsieur Bassirou Ndiaye, ànd ci ak le directeur, donc di jàppale ñi nga xam ne ñooy waa école bi ngir seeni doom, seeni jerbaat ak seeni rek fii ci Ndek. Mu am lu am solo loo xam ne tey ren bëgg nañ koo def ngir jàppale gune yi ci seeni école. Boo xoolee école bi dafa am ay problème, gis nga salle de classe yi, donc ñu war koo bétonné, war koo def ay table yoo xam ne ay table banc ciment lay doon, ñu karole ko, mën a jàppale gune yi ndax ñu mën a continuer seeni étude, jàng bu baax a baax. Ak fenêtre yi nga xam ne fenêtre yoo difficile la fii ci Ndeg la. Ngeen di gis fenêtre yi ni ñu yàqoo lépp, mu doon loo xam ne Bassirou Ndiaye di yëngu ci social, di jàppale fii ci Ndeg, waaye doon partenariat école bi, mu def fi lu am am solo loo xam ne andi na ko fii ci Ndeg. Su ko defee rek dañ leen koy toppal, ñu won leen li nga xam ne mooy yàqu ci école yi. Waaye ñoom dañuy commencer ci benn classe, ñu defar ko ba mu normal, après ñu doog a continuer dem ci beneen classe. Lii di lu metti loo xam ne yàqute bi dafa jéggi dayoo. Yéen a ngi gis classe bi, li nga xam ne mooy escalier bi, entrée pour nga mën a dugg ci classe bi mu difficile trop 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 trop. Waaye Bassirou ne du ma bay mukk waa Ndeg, dama ci ànd ak le directeur ak chef de village ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy ay doomu Ndeg, ñu mën a ñëw taxawu école yi. Moom mi indi fi lu ama am solo. Également ngeen gis gën classe bi encore ni fenêtre yi def biis, dañ ko protéger, defal ko gris, waaye terewut gune yi yàq nañ ko. Kon lii doon na loo xam ne defaru dëkk. Kon fi nga xam ne fi la ñuy suturaaloo, ñëpp bokk ko di ci defar, waaye di ci jàngal seeni doom, seen doom di fi dugg di fi jàng, dañ ko war a toppatoo bu baax a baax. Ba tax na moom Bassirou ne dinaa fa egg nag ngir ma mën a toppatoo loo xam ne nekk na ci école bi, ngir école yi mën a normal. Mu war a defar ñaari classe, waaye di ko njëkk ci benn classe. Bu ko defaree ba mu noppi, mu jàll ci beneen classe. Lii ngeen di gis moo tudd béton armé. Lii béton armé la, camion bi lem mu ngi nii, ñu sotti ko ci école bi. Voilà, mu ànd ak fer. Fer am na ci, waaye beneen 4 mètres bu suuf am na. Voilà, ngeen gis lii ngeen di gis, xam ngeen ne 16 mètres la. Lii ngeen di gis 16 mètres ou bien que 8 mètres du moins béton moom ngeen di gis nii. Bassirou andi ko fii ci école bi ngir jàppale waa gox gi, waaye jàppale waa village u Ndek. Ngeen di gis camion bi, lii ngeen gis camion bi lem boo xam ne suuf la andi. Donc fer bi sax ñëw na, mais xam nga fii nga xam ne garanti wut, dañ ko war a denc, moo tax mënuñoo andi li nga xam ne mooy fer bi fii ci école publique bi. Dañ koy denc fële bo maçon bi bu jógee rek mën a ñëw toppatoo li nga xam ne moom la war a toppatoo. Kon lii doomu dëkk moom moo ko def. Dañuy dikk rek gis école bi nga xam ne lii lu jéggi dayoo la, lii doon lu méttee métti loo xam ne ci école publique bi la bokk. Waaye nag bi Yàlla dogalee doomu dëkk bi doon seeni partenariat di jàppale école bi ci fan yu ne, ba tax na mu ñëw tey wàcce fii lu ama am solo. Lii ne man dama bëgg toppatoo école yi, ndax ëpp nañ ko bay, ndax avenir dëkk bi ak avenir xale yëpp mu ngi ci école publique. Voilà, kon ñu gis classe yi yàqu-yàqute bi mu mel, ngeen xam ne 8 mètres béton bi ak suuf soosu ak une tonne ciment boo xam ne wàcc na ci terrain bi, lépp ci Bassirou Ndiaye moom moo ko fa andi ngir mën a jàppale ñi nga xam ne ñooy waa dëkkam. Yéenay gis école yi, classe yi yëpp tey mu war a taxaw def benn classe, dem ci ñaari classe, def ay tableau banc yoo xam ne dañ koy carrelé comme bi nekk ci CM lycée bu Ndondol, yooyu la fi war a def. Kon ñu leen di jox dig daje bu beneen yoon, incha Allahu rabi. Travaux yi bu commencé rek daañ ci taxaw won leen lépp loo xam ne ci la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.